Ñu ñëw ci Abdoul Karim Sall bala ñuy ñëw ci VAR bi. Abdou Karim Sall, kii boog dama juum, Thierno Alassane Sall. Ñu njëkkee Abdou Karim Sall. Abdou Karim dafa ñëw daal di nuyoo nuyoo wu sell, nuyoo boo xam ni mooy nuyoo jullit, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, comme nam ko defee rek bañ foogoon ni moo jiitee jumaay Mbaaw. Abdou nag maa ngi koy dénk li mu mujjee loolu, sëriñ si wala yonent yi wala nitu Yàlla yi wala borom xam-xam yi, buñ masaana bind lettre ba mu jeex, bu dee ki ñu koy adressé ab jullit la, dañ naan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mooy li ma dégg nga wax ko, wax nga ko. Waaye li nga mujjee nag moom, loolu kenn du ko wax, kenn du wax ak ay jullit di leen ko wax, muy wasalaamun ala man ittaba al huda. Loolu kenn du ko jeexale aw waxtaan ci sa digganteeg ñoo xam ne jàpp nga ni gëm nañ Yàlla. Waaw, loolu moom da ngay dem wëri borom xam-xam yu mag yi ñu xam yi jàngi. Est-ce que benn borom xam-xam mas na cee wax ba jeexalee ay waxam di wax ak ay jullit naan wasalaamun ala man ittaba al huda? Boo dee wax ak ay jullit, ay jullit yu gëm Yàlla, booy jeexal da nga naan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye boo dee wax ak wala ngay bind lettre nit ku gëmul Yàlla wala bu bokku leen diine, du jullit, am nga sañ-sañu wasalaamun ala man ittaba al huda, loolu nga koy adressé. Loolu nag sama gendeeku la, maa ngi jéggulu Sàll. Léegi nag dafa am ay wax yu mu wax, ñu dem déglu Ousmane Sonko tontam, après ñu ñëw développé.
Loolu nag dafa safaanoog loolu ak li nga wax, muy ay contre-vérité. Moo waxee ko noonu parce que bugguma ko waxee baatu wolof. Kilifa gu toll ni yow, bu taxawee di wax, Sénégal yëpp di ko dégg, na wax dëgg mbaa mu noppi. Yow nee nga 6 soldat daan nañu Casamance ci fan yi. Amut, waxoo lu am. Benn soldat daanuwul Casamance. Nee nga dañu annoncé licenciement massif, ba léegi waxuñu lool de. Nee nga dañu annoncé des baisses de salaire, xaw ma foo ko déggee fan. Fii am na ay fonctionnaires yoo xam ne la ñuy fayeeku, président de la République du ko fayeeku, ministre du ko fayeeku, DG du ko fayeeku, muy xaalis bu dul jeex. Ñu ne loolu buñ ci tollee dinañu xool nuñ koy càmbare. Yow askan wi nag am na yu bari yu ñu lay laaj te layagoo ci. Bis boo ko dellooyee, defe naa yaa nekkoon ministre bi ñuy def le fameux contrat des 45 milliards de l'armement, tontoogoo ci. Yeneen yi duma ko tudd, ba ci forêt classée de Thiès bi tamit. Xam ngeen yéen mënu leen tey crédible ne da ngeen di défendre askan bi, ndax yéen a suuxatal réew mi ba mu ne tot. Yéen muusu leen yéeg askan wi. Vous vous êtes enrichi, enrichi. Ñoom xam nañ li tax ñu daw, ñu ci bëri ñëwuñu. Li ñuy def nii, ñépp mën nañoo wax ba mu des yéen. Yéen da ngeen waroon raser les murs. Nga ñëw taxaw fii, auzu billahi mina sheytaan rajim, askan wi neen. Assemblée sax moo la may loolu. Il faut ngeen respecter les Sénégalais. Cette manière de faire la politique est révolue, ça ne passe pas. Dem leen ngeen noppalu ji, parce que vous avez échoué et vous avez enfoncé ce pays. Xam nga su ngeen amee sañ-sañu wax, da ngeen foog ni mbir mi dañ koy raay maasaale ko mu jeex. Mbir mi commencé gul de, et yéen ñëpp laale ngeen ci.
Jërëjëf. Ousmane Sonko dafa ñëw. Li tax nag ma indi élément bi mooy Thierno wala boog kii Sall, Abdou Karim Sall, dafa ñëw indil ñu njub, indil ñu diine, moom la présenté woo. Bi mu ñu indi loolu lépp lépp nag, moom Thierno, moom Abdou Karim. Léegi kon kooku nit ki day jàpp ni kat waa ji di wax ak man dëgg rek la mën a wax ak man, ndax dafa ubbee ci mbiru diine, ubbee ci mbiru Yàlla. Ousmane Sonko laaj ko ay laaj yu wax ko ay wax yu bari yoo xam ni moom wax na ko Abdou Karim te du dëgg. Lim na ko ba mu ñett ba ñeent yoo xam du dëgg. Waaw, ñu ni ñoom amuñu temps de parole pour répondre, loolu la ñu wax. Ma jàpp ne su fekkee da nga wax ni lii ak lii ak lii ak lii ak lii am na ba pare, yow Abdou Karim nga ne amoo de temps de parole, bu fekkee waxoo woon pour politique ak pour yàq xelu sénégalais yi.
Bi nga génnee, jëlaat nga micro yi ci buntu Assemblée nationale, wala am nga temps pour dem ci média yi, wala am nga temps pour woo site internet wala média bi nga xam ne moo ëpp doole, nga ne ko kaay mu ñëw. Bu dee ci soldat yi nga wax ci Casamance, nga wane firnde yi. Bu dee ci fonds politique wala kii yi nu ñu koy waxteeti, reddition des comptes yi, nga wane preuve yi. Bu dee ci yeneen, nga wane preuve yi. Mais nan ngay ñëwee wax ci Assemblée nationale loo xam ne Sénégal yëpp tàccu nañ la, parce que nee nañu: ah, yow mi kat mënoo ubbee ci bismillahi rahmaani rahim, tëjee allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ba pare dugal ci say wax yoo xam ne du dëgg. Xam nga Sénégalais duñ ko gëm parce que dañ ñoo wax ay wax. Léegi nga génn, ki lay tontu tontu la ni la du dëgg, nga génn buntu Assemblée nationale di tontuwaat di wax ci yeneen. Yow kay da ngaa war a wane preuve yi. Am nga temps pour wane preuve yi, maanaam pour wax premier ministre ni ko: eh, li ma la doon wax te nga weddi ma, dëgg la, mi ngi nii, wane soldaar yi, wane yeneen ak yeneen. Mais da nga ñëw rek sànni wax ji dem sa yoon. Après am ñu dagg loolu ni ki nga xam ne moom mooy Abdou Karim Sall, maanaam fete na Ousmane Sonko. Te yow bi nga ñëwee, li nga wax, waa ji dafa ñëw weddi ko. Mais bu la nit weddee kay, da ngay indi preuve yi. Bu fekkee politique o wowal site bu la neex, chaîne bu la neex, nga wane soldaar yi, wane yi nga wax yépp. Mais pour wax gars yi ni des fois doo xam sax ndax bëgg nañu réew mi wala bëgguñu réew mi, fii nga koy xamee. Te man ma dégg ci waxi Ousmane Sonko ji ni Abdou Karim am nga dossier. Abdou Karim Sall, man damaa dégg ci waxi Ousmane Sonko ji ne am nga dossier, ndax Ousmane nee na li la may lii mooy assemblée bi, maanaam immunité bi nga am moo la ko may, maanaam moo la may nga ñëw toog fa wax. Waaye sax néewul kenn du la topp, parce que am na say mbokki député yu ñu simmi seen mbalaan ni leen kaay leen leeral. Ousmane nag bu ne dénk nañ la nangam, dénk nañ la nangam, dénk nañ la nangam, te loola leeragul, waxagoo sénégalais alal ja fa mu ne, daan ni ak yeneen yu ma dul tudd, daan ni te toog fii di wax assemblée la ko may. Mooy Abdou Karim, li ma déggee ci waxi Ousmane ji mooy am nga dossier. Xaw ma nag dossier bi dossier armement arme ya la, xaw ma dossier kéwal ya la, xaw ma dossier suuf la, xaw ma dossier lan la, waaye li ma dégg ci waxi Ousmane Sonko daal mooy am nga dossier. Abdou Karim Sall, Sall ngaari lam tooro bu xaw ma lan gede, man li ma dégg ci waxi Ousmane Sonko ji mooy Sall am nga dossier. Te Ousmane nee na maanaam tàmbaleeguñu nag lu bari nga ci dégg. Kon ma jàpp ni Sall ngaari loolu bokk na ci honnêteté, mooy bu la Sénégalais yi jiiñee dara ci régime Macky Sall, yàgg laa jiiñ ay kéwal, ay arme ak yu ni mel, da ngaa waroon ca nguurug Macky Sall nga leeral sa position fan nga ne, nga leeral sa position ci matériel yooyu ak xaalis yooyu ak yooyu ñu doon wax. Loolu dana ci am solo pour boo ñëwee fii, ku la joxoñ nga joxoñ ko, ku la joxoñ ensemble nga joxoñ ko, bu la Ousmane Sonko joxoñee nga joxoñ ko, bu la Guy Marius Sagna joxoñee nga joxoñ ko, parce que dafa am ci loo toog. Waaw, Macky Sall daa saraxe ñu baree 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 bari soog a dem. Jërëjëf, loolu lañ doon waxtaanee, loolu lañ doon indi rek ci Thierno kii Alas kii Abdou Karim Sall, di wax ni Abdou, ah, man de fonk naa la lool ndax li nga ubbee ci diine tëjee ci diine, waaye daal maa ngi déglu weddi gi la Ousmane Sonko weddi, nga indi preuve yi. Bu ko defee ñun donga daara yi nga xam ne ci ñun nga bokk, ñun donga daara yi nga xam ne ñun yow la ñu àndal, parce que ñun ku dem ensemble di wax ay aaya ki xaddis rek, ñun bëgg nañ la, ci ñun nga bokk. Léegi nag yooyu la Ousmane Sonko teg, bañal, bul ko nangu, demal nga indi preuve teg ko ci taabal ji, ñu continuer di la supporter, ndax yëg nañu ci yow diine, yëg nañu ci yow ak l'islam, yëg nañu ci yow am njàng, te ñun loolu dañoo itteel ñun donga daara yi. Ñoo ngi lay jaajëfal baax a baax, incha Allah di xaar prochaine fois nga wan Sénégalais yi li nga xam ne wax nga ko te Ousmane Sonko weddi ko ni dara amu ci, na nga ko wan Sénégalais yi.